Dem leen abonné ci chaîne bi ngir mën a jot ci suñu offre yu bees yi. Merci. Dem leen.
Waaw, salaamaaleykum waa seen bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen présenté benn profil bu bees. Waaw, bii profil bi nag mi ngi nekk cuisine ménage noonu, cuisine ménage noonu. Adresse baa ngi nekk cité Damel, Parcelle. Horaire bi définir la, salaire bi définir. Voilà, képp ku mu intéressé mën nga ñu yónnee sa dossier candidature wala nga woo ñu ci numéro yi affiché noonu ci écran bi. Voilà, mooy 78 bi la, 160 la, 26 20 wala 70 355 40 40.
Waa seen bi, léegi offre baa ngi noonu, ah man ngeen ko xool bu baax, après ngeen dem postuler te ngeen bañ a fàtte aussi di abonné, activer la cloche pour ngeen mën a jot yeneen offre yu bees yi, te aussi ngeen bañ a fàtte di commentaire ak di activer like bi, di ñu mën a jox seen xalaat ci seen bi ni muy doxee. Merci beaucoup.